Bisimilah, sëñ Saliou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu alazim. Yal na Yàlla fay leen te wàcc ci seen jëmm yi barkeb Alquraanu Karim. Bayaan bi fi ñu ko jëkk a tàmbale mooy yit tuut tànk yi, bàyyi leen, moytandiku leen wax ju bari. Wax baaxul. Nit bu tàmmee wax, bu demee ba amul lu mu wax, day fexe lu mu wax, te bu boobaa da lay dugal ci wax lu amut. Te mën na laa yeggee nga dem ci wax ju bari, mën na laa dem a dem a dem nga dugg ci leneen. Nit dina jikkoo jikko joo xam ne bii la ko sos lu néew la, waaye ca loolu lay topp, leneen di ca juddoo, leneen di ca juddoo, ba mujj sax mu doon nit ku doy waar. Kon wax ju bari baaxut, muy mag di ndaw. Bu leen tàmmal seen bopp wax ju bari. Moo xam ci mbooloo nga nekk, moo xam ci école ba nga nekk, moo xam seen kër nga nekk, nit ki dafay calme. Boo gisee loo war a wax, nga wax ko te noppi. Yonente wax na ko hadis, waaye nit koo xam ne fu mu nekk ñu naa ko déglul, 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 loolu baaxut, rawatina ci ndaw, rawatina ci ndaw. Dee leen moytu wax ju bari. Waxuma rek daara ji, daara ji moom orma la am joo xam ne ñépp a ko war a sàmmonteel, waaye tàmm wax ju bari ci boppam moo baaxut. Boo dee wax farata na nga wax farata te noppi. Bàyyi leen xel loolu bu baax. Beneen bi ci des, nit rawatina ndaw du tàmm ab laaj, defal ma nangam, may ma nangam. Loolu gone du ko tàmm. Sa baay sax waroo koo tàmmal ni ko jox ma, defal ma nangam. Yaa ngi moom di dund ci kër gi, xam na li war ci yow, mi ngi lay gis, da ngaa defe ne gisu la. Jëru nga naa ko papa defal ma nangam, defal ma nangam. Te bu loolu bu wéyee day dem a dem a dem ngay laaj ko wërta laaj. Te loolu su fekkee te ni maanaam laaj nga joxuñu la, man ngaa dem a dem a dem ba dugg ci loo wërta dugg. Kon di leen moytu ñaari jikko yi, muy wax ju bari ak laaj baaxut ci kenn, waaye rawatina ndaw. Te da ngeen di ay ndaw yoo xam ne da ngeen war a am jikko joo xam ne bii moo leen di dimbali. Ndax képp ku ci juum wala ba jikkoo jikko joo xam ne bii da nga ko màggaale, di nga dem a dem a dem a dem ba mer ku la deful dara. Seen baay yi ak seen mag yi ak seen ñi leen di wax ñëpp lu baax rek lañ leen bëggal. Ndax am na ci loo xam ne bii buñ leen koy aayee du caagi ne dañ leen di aaye seen bànneex, déedéet, dañoo xam ne lii baaxul ci yéen. Te yooyu ku ko jikkoo mën naa ama, mën naa dem a dem a dem ba ak dundam day tàmbali andi ay am ay jafe-jafe. Kon góorgóorlu leen bu baax a baax di moytu wax ju bari, di moytu ab laaj, loolu baaxul. Beneen bi ci topp te ñu war koo leeral mooy li xew aw xewit la sax woo xamante ni bi ñu ngi koy bëgg a rey ci nasaraan yi. Ndax am na hadis boo xam ne yonent bi dafa wax ni di ngeen topp ak nasaraan yi ak yahuud yi, di leen roy, di leen roy ba bu ñu duggoon ci paxam mbëtt sax dana leen di ngeen ci dugg ci paxam mbëtt. Mooy lan? Da ngay gis léegi nit bu wàccee liggéey ca Sénégal, nga gis jigéen ñi ànd ca ñay yóbbu néew ba. Gunge ab néew jigéen bokku ci. Dana dagan ci bu fekkee ni mag mu màggat la, te daa am ay condition. Mag mu màggat la moo xam ne bu génnee kenn dutu ko xool, te bu boobaa day doon mbokkam mu ko jige wala mu doon ko mbokk mu jige sax doy na sëkk. Bu dee mag mu màggat la moo xam ne kenn xoolatu ko, boobaa mën naa ànd ci gungeem néew ba. Wala mu doon jigéen joo xam ne bi taaruwul te ba muy génn waajut, taaruwul te ba muy génn waajul, kooku may nañ ko mu dem topp néew boo xam ne magam la wala rakkam la wala yu mel noonu. Bu dee koo xam ne bi moom borom këram dafa wàccu liggéey, dañ koy aaye muy tukki. Kuy iddawu du tukki, warta génn fenn. Rawatina nag léeg-léeg dañ koy moderne, da ngay gis bu ñuy génne néew bi ñu ni kii kat la borom këram wàcc liggéey, mu sol lu ñuul, takk kurus, sol ay weeram yu ñuul. Te kooku dañ koy aaye lépp luy ndobine bu rafet wala col ko gu taaru, dañ koy aaye kuy yiddaw mu di ko sol. Waaye rawatina nekk ci biir nit ñi, te de wax nañ ni même soxna si nga xam ne bii mag la, moo xam ne màggat la, mën a gungeem néew, dañ koy aaye mu nekk ci biir góor ña, wala muy wax di yëkkati kàddoom, wala mu doon koo xam ne bii kat Day danaa lëjj ci yëfi yooyu yëpp dañ koy aaye. Kon nit ñi bu ñu rey nasaraan yi ci li nga xëy ne bii nun du sunu wàll, du sunu wàll de. Jigéen di gunge ab néew, di gone gu ndaw wala koo toll foo xam ne dañ ko war a xool, loolu islam daf koy aaye. Bu dee mag mu màggat ni ma ko waxee, mën na koo def. Bu dee jigéen joo xam ne taaruwul torop te waajul, mën na koo def. Waaye dem fa di coow wala wax di wala di wane ne kii am naa ci moom sañ-sañ, kilifa jiite, yooyu yëpp ñu ngi koy def di lëjji lëjji, kooku islam daf koy aaye jigéen. Jigéen ñi nañ xam fi ñu war a yam, yam ca, ndax am na loo xam ne boo ko def, boo ci di wut tuyaabaat, aw lor mën na la caa fekk. Kon loolu dañ ko cee doon dolliwaat, sëñ Maxtaar, bayaan bi ci xele yi ñu moytandiku laaj ak wax wax ju bari ak yi nga ci war a toftalaat yëpp.
Assalamu alaikum. Oggi lo stesso ha parlato di due cose molto importanti. Uno riguarda il parlare troppo, sia nel Dara che nella vita esterna, perché oramai, come sappiamo, le persone tendono a parlare fino a dire cose che magari non sono vere o inventarsi cose che non esistono proprio. E quindi cerchiamo di evitare di parlare troppo e di dire solo quello che sappiamo e anche di mantenere la nostra bocca chiusa. Poi la seconda è quello di non chiedere troppo sia ai nostri genitori e anche e soprattutto di evitare chiedere agli estranei, perché chiedere troppo, innanzitutto i nostri genitori sanno di cosa abbiamo bisogno, quindi non abbiamo bisogno di chiedere e continuare a insistere. Aspettiamo che loro ci facciano quello che vogliamo e non chiediamo altro. E cerchiamo di non chiedere anche agli altri perché non sappiamo chi è chi, perché qualsiasi cosa può succedere, soprattutto nel mondo d'oggi. Assalamu alaikum.